Bi nga xamee ne ba tey ki nga xam ne mooy Macky Sall wàcce na ko, toogul, ma ngay wër di def ay consultation. Ñan lay consulter ak ñan la consulter gum? Nañ dem seeti Mimi Touré moom ci boppam, dinañ wax nag fan la ci toll ak kan ak kan la gisagum ak lan la ci nar ci biir Sénégal. Mimi ngi ñëw, eh Mimi ngi ñëw, Mimi ngi dellu si, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi dellu si, ah Mimi ngi ñëw, Mimi ngi dellu si, ah Mimi ngi ñëw, ah Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, ah Mimi ngi ñëw, ah Mimi ngi ñëw, Mimi ngi. Merci. Dama ne ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, mosoo ko dégg. Dama ne ku dem ba nekk premier ministre, xam nga ne président xeeñ na la. Ma ne ku dem ba nekk premier ministre, xam nga ne président xeeñ na la, te deux boo gis pay lay bëgg jël. Man nag, j'avais pas l'envie d'être, j'avais pas l'envie, mais les gens m'ont donné l'envie et j'aurais envie. Et si j'ai envie, j'ai pas honte de dire que j'ai envie d'être ce que je veux être demain. Maanaam dama ne cin bu naree neex, bu baxee xeeñ, te ka muy xeeñ mooy ki ko tiim. Waaye nag mën na xeeñ ne ci biti, ñooñu wax ko ka nga xam ne moo koy tiim, ne ko li ngay togg neex na, mu gën a sawar, gën koo def mu neex. Moo taxit su ma waxee ne que Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, ñu dem ba ci biir Mimi dellu, kon Mimi dellu si waat na. Donc ce que je veux que les Sénégalais xam ko mooy ne tey taxaw naa temm pour xool ñi nga xam ne si sama cas ci nañ leen wàccee, ndax du ma jiite gouvernement boo xam ne dañoo xëy na ma demal nga toog, ma dem toog, ñu toogaale ñeneen ñoo xam ne tamit dañoo toog ndax vote sanction yi nga xam ne ñoo am. Loolu Yàlla ko dogal. Ñi nga xam ne nag dañoo toog toogaale mer, ñoom laay gis pour xool seen mer nuñ ko mun a boolee fajandoo ko benn yoon ba mu leer. Moo taxit ma ne bu fekkee ne da nga yor oto di accélérer, mën ngaa accélérer, frein ya dagg, waaye may la nga droite nank wàcc te kenn du gaañu. Mën ngaa accélérer ci suuf, paan ñu puus la, waaye mën ngaa accélérer ba si yàgg taxaw xool ndax fi ngay accélérer fa nga jëm. Du tee nag ma changer la cadence, ndax accélération bi ma doon accélérer ci gouvernement jàmbur la woon. Waaye maintenant je pense que ne taxaw naa tey pour accélérer li nga xam ne mooy sama projet personnel ak li nga xam ne mooy jëmale Sénégal mu jëm kanam. Moo tax ma ne je pense que ne loolu sax ñëpp la ci àdduna, Yàlla koy def, ndax bëkk néeg bu nekk boo sañoon doonab sëriñ. Ma ne xanaa déggu leen wax ji, dama ne bëkk néeg bu nekk bu doonoon doonab sëriñ, ndax bëkk néeg bu nekk day ñaan doonab sëriñ, te taalibe bu nekk jaar nga ci taalibe bu na doon sëriñ. Waaye nag nekk premier ministre, jege président, xam lan mooy liggéeyu président, te liggéey bi yëpp yaa koy yor. Bu gouvernement bi doxee yaa ko doxal, bu émerger yaa ko émerger. La nga fa jiyoon nag bu demee bay sax nag, wax dëgg Yàlla, bu émerger ñoo la cee mën a fekke. Te fàtte ma ci li nga xam ne moom laa jot a émerger ci li nga xam ne mooy mandat bi ma liggéey pour Sénégal. Jógaguma nag pour campagne, mais je suis juste pour aller voir ñi nga xam ne dañu yaakaar ne am naa lu ma metti. Si si am na sax, waaye ñu xam ne Mimi Touré dafay ñëwaat ci beneen circonstance ak ci beneen rythme ak ci beneen style boo xam ne la Sénégalais di jaaxle, ne xam ne Mimi Touré bi mooy Mimi la cadence et Mimi accéléré. Et je vais jamais accélérer li nga xam ne moom mooy accélérer samay projet. Dama koy accélérer ba mu jëm ci kaw, te ci fanam yi gàtt di ngeen xam lan mooy Mimi ak kan mooy Mimi. Moo tax ma ne Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, ah Mimi ngi ñëw, ah Mimi ngi ñëw. Mi léegi nag dafa am façon, parce que comme que dama doon accélérer ci gouvernement jàmbur, yaa may dégg, accélérateur ba nag ñu daal di ko fay dagg. Xam naa ni may def, xool leen, je reprends mon accélérateur, xool ban yoon laa koy accélérer. Maa ngi accélérer jëm ci mécontent yi parti bi, maa ngi accélérer jëm ci li nga xam ne moom mooy mouvance parti bu bees boo xam ne incha Allah du yàgg dinañ ko taxawal ba Sénégal xam ko. Moo tax ma ne on accélère. Fii laay mën a yem ak Sénégalais bi. Ci kanam nag rawuli bët, waaye ci kanam tuuti di ngeen xam ndax damay accélérer wala damay décélérer. Waaye pour mieux sauter, il faut reculer. Pour mieux sauter, il faut, ma ne pour mieux sauter, il faut reculer. Pour mieux sauter, il faut reculer.